Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare bu baax a baax ci turu Serigne Abibou mi nga xam ne moo njiital Touba ci kanam ak mbooleem kuréel gi yëpp. Di am mbégte bu baax tey fii ñëwaat ngir waxtaane jaayante boobu nga xam ne Serigne Abibou Mbacké woote na ko jëme ko ci mbokki taalibe yëpp, muy liggéey yoo xam ne dañ ko bëgg a fas yéene def, tudde ko jaayante waajal màggal Touba 2024. Touba ci kanam nag, ku nekk xam na ne day liggéey ci Touba at mi yëpp, waaye nag mu am pas-pasum nag fii ak màggal mu tànn yi nga xam ne dafa bokk ci barab yi nga xam ne buñ ci taxawee jaayante ko liggéey ko dana jàppandal bu baax a baax màggal gi. Yooyu nag ñu tànn ci juróom benni liggéey yoo xam ne gis nañu ne buñ ko defee, bu ci mbokk yëpp jàppee, màggal gi mën naa jàppandi incha allah. Yooyu nag buñ ko tënkee rek, juróom benni liggéey la yoo xam ne façon gi ngay def ci màggal gi, boo xam ne moo lañ jagleel jaayante bi. Bi ci njëkk mooy defar yoon yi, ñaareel bi mooy leeral Touba, ñetteel bi mooy setal Touba, ñeenteel bi mooy naatal Touba, juróomeel bi mooy jàppandal ndoxum naan mi ci Touba, juróom-benneel bi mooy xeex mbënn mi ci Touba. Yooyu yëpp nag buñ ko faram-fàccee rek ngir mbokk yi xam ne kat yiñ ci tànn barab la yoo xam ne barab yu critique la yoo xam ne nii mooy yi gën a jàmp. Buñ ca noppee nag door a wéy ci topp. Bu dee ci wàllu réalisation defar yoon yi, tànn nañu juróom benni barab yoo xam ne war nañ ko defaraat. Bi ci jiitu mooy rajo bu ñu war a def ci corniche xayra bi fi tolloog station GF ak corniche Daaru Minam bi fi nga jàdd jël trip jëm Kër Sëñ Mountakha ak station Shell bi nekk ci daaru yoon Daaru Musti. Naka noonu tëli bi nga xam ne moo bàyyeekoo Daaru Musti dugg jëm hôpital Jéemul. Ba tey it gaar bu ndaw jóge ci jumaa ja romb ko Sëñ Modou Mamoun Niang dem ba ca station bi ci gaar bu ndaw. Bi ci topp mooy pavage bi ñu war a def ci li dalee hôpital Ndaamaatu jëm ci corniche ba. Ci wàllu ndoxum naan mi, ñu am pas-pasu réhabilité lu toll ci wala maintenance lu toll ci juróomi forage, ba nga xam ne lépp loo xam ne moo doon gàllankoor ñu mën caa jëfandikoo ci wàllu ndox ma, ñu jàppandal ko ba muy dox di normal ni ñu ko yittewoo. Ak it nag fas yéene taxawal ñaari forage yu bees yoo xam ne dañ koy gas yokk ko ci réseau bi ngir mu mën koo gën a dooleel. Ba tey itam dimbali ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox mi, ñu mën a segmenté lu toll ci 10 quartier, 5 ba 10 quartier ñu segmenté ko. Ak it nag jàpp ci li nga xam ne mooy réparer fuite yi nga xam ne ñu ngi koy jàmbat, te ku ne xam ne ne réalité la bu doy waar ci liggéeyam ndox mi, ñu jàpp ca réparation ba lañ ca man suñu kéem lay kàttan ba nga xam ne réseau bi liñ ci mën a def ngir mu mën a nekk réseau bu normal danañ ko def. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci wàllu ndoxum naan mi. Bu ñëwee ci mbënn mi it, am nañu programme def canalisation ci quartier Darou Khoudoss 1 ak Darou Khoudoss 2. Bi ci topp mooy drainage bi ñu bëgg a def ci gare bu ndaw. Ñetteel bi mooy am nañu ci wàllu mbënn mi li wër jumaa ji, am nañ ci programme mu def fa lu toll ci 10 forage ak juróom. Forage nag rabattement lay doon, mooy fa nga xam ne mooy manque ndox mi di ko génne ndoxum nab bi. Ak it li wër jumaa ji, conduite dafa nekk ñu jéem koo soppi ba nga xam ne su boobaa fuite bi nga xam ne moo daan génn ci conduite bi dugg ci biir nab bi ak ndoxum taami, bu ci nekk dañ ci indi ay pexe ba nga xam ne ñaar yëpp bu dajee incha allah la jàpp nañ ne buñ ko sotteele ni ñu ko bëggee, Yàlla mën naa def nab bi wàcc bu baax a baax a baax. Danañ yittewoo ñetti moto pompe électrique yoo xam ne day nekk haut débit, ñu mën koy jëfandikoo ngir mën a pompe ndox mi mu gaaw a dem. Naka noonu tam danañ yittewoo lu toll ci 4000 mètres tuyau PEHD yu mag yooyu ñu utiliser. Danañ yittewoo tam ba léegi li ñuy wax 4000 ci tuyau flexible wala tuyau anaconda yoo xam ne mooy yu mag yi ñuy utiliser ngir mën a pompe ndox mi mën a jóge ci réseau yi, mën a jóge ci fi mu taa dem ci réseau yi. Te itam ñu xayma ne lu mu néew ne danañ yittewoo toll ci 15 000 litres de carburant danañ koy yittewoo ci liggéey boobu. Ak it 14 moto pompe yoo xam ne day nekk yoo xam dañ koy teg ci fi ndox mi di taa, mu ko mën di pompe di ko yóbbu ci réseau bi, danañ ci soxla 14 moto pompe. Bi ñu jógee foofu ñu dem ci nettoiement ak reboisement. Moom tam ñu gis ne Touba laaj na ko bu baax a baax. Liñ ci programme yi nag lu am solo la, waaye lu bëri la, mooy daal fas nañu yéene penc yu mag yépp ñu jëmbat fa ay garab. Ak it nag am na plan boo xam ne incha allah rabbi ñu ngi ciy liggéey ak waa ministère de l'environnement bañ jox ñu seen kàddu ne Dafa am lu ñuy wax journée de reboisement national, ñu war koo def le 4 août. Su ñëwee Touba lañ koy lancé, incha Allahu rabbi. Booba nag bëgg nañ cee yóbbaale waale jëmbat ay garab li tàmbalee ci garage Darou Mousty ba hôpital Cheikhoul Khadim, ndeyjoor ak càmmoñ. Bu ñu fa jógee, li tàmbalee corniche Daara Jolof bëgg seen Abdou Karim Makarim Akhlaq yoonu Ndindi, fas nañ ko ne jëmbat moom tamit càmmoñ ak ndeyjoor. Foofu sax incha Allah fa la ñu programmé def fa cérémonie ba, incha Allah, xam ne ñëpp a koy teewee bu soobee Yàlla. Naka noonu tam am nañu pas-pasu jëmbat lu mu néew néew 28 000 garab balaa màggal, incha Allahu rabbi, ci dëkk bi. Mooy def ko ci kër yi, def ko ci mbedd yi, def ko it ci penc yu mag yëpp. Naka noonu tam de bëgg nañu tamit li ñuy wax arbre fruitier, nga xam ne day garab goo xam ne day am meññet. Boobu tamit fas yéene incha Allah kër gu nekk ñu fexe ba mu am garabu mango wala garab goo xam ne daal day nekk garabu gu joxe meññet. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Bu ñëwee ci wàllu nettoiement, dañ ci yittewoo bu baax a baax xëy na ay matériels yu bëree bëree bëri, yu mel ne ay camion, yu mel ne ay jumtuwaay yi mbalit, yooyu yëpp ñu koy teewoo. Moo tax amoon nañu programme lu mu gàtt gàtt fii ak màggal 20 quartier ñu bale ko ba mu set. Defagoon nañ ci juróom-benn quartier. Kon fii ak màggal nga xam ne des na 10 semaine ak ñeent, bëgg nañu àjjuma bu nekk ñu woote mbale général ci ab quartier, nga xam dañu fas yéene la fa nekk lépp bari ñu dindi ko ba mu set wecc, dindi sën ya, di ko def ne bu màggal gi jeex. Nga xam ne loolu lu mu gàtt gàtt danañ ci def 10 quartier ak ñeent. Loolu nag buñ ci dollee liñ doon séddale fan yi, muy bagage yi mbale, matériel di ko jox soxna yi nga xam ne ñooy setal koñ yi, mu doonoon ay ratu, mu doonoon ay blouse yu ñu sol ak yu mel noonu. Yooyu yëpp day jàpp ci mbalit mi ba nga xam ne su boobaa yëpp dana mën a mel ni ñu ko bëggee. Soxla nañu toll ci bac à ordure métallique, soxla nañu toll ci 30 unité. Bu dee poubelle réglementaire tamit soxla nañ ci lu toll ci 1000 unités. Bu ñëwee ci brouette yi, soxla nañ toll ci 1000 unités. Pelle yi ak seeni manche soxla nañ ci lu toll 1000 unités. Râteau yi 1000 unités, balai yi 1000 unités, ak tamit nag juróomi camion benn yoo xam ne moom la ñuy transporter mbalit mi di ko yóbbu ci fañ ko war a sotti. Bu ñëwee ci commission leeral it, gis nañu ne war nañ cee installé lu toll ci 5000 làmp yoo xam ne 1000 yi 150 volts la, 4000 yi nekk 100 watts. Parce que ñu fas ko yéene installé ci lu toll ci 39 ci ay barab yu wuute. Ak it nag réparation yi nga xam ne yoo fi nekkoon, ay lamp yoo xam ne dafa am yu défectueux yoo xam ne war nañ ko réparer, ak changer yi nga xam ne moom ay pièces yu ñu ci war a soppee. Di wax ne rek xëy na loolu tamit dafay laaj ay jumtuwaay yu bëri yu diis, ndax liggéey la boo xam ne day wéy ak ñun at mi yëpp. Ñu gis ne kon li ñu soxlawoo bokk na ci ab nacelle bu beneen boo xam ne bu bees lay doon, ndax ñaari fi nekk bu ñu bëggee boole liggéeyu montage bi ak liggéeyu réparation bi, gis nañu ne liggéey bi mën naa yeex. Kon bokk na ci li ñu programme mooy wut beneen nacelle bu bees. Ak it nag yokk ci employé yi, ñetti employé yoo xam ne dañ leen jël di leen fay pendant liggéey bi, nga xam ne dañ koy ànd ak ñoom. Tamit nag fàggu ay pièces de rechange yoo xam ne dañ koy denc, ndax lépp loo xam ne mu jëm ci wàllu recenser pièces yi, saa bu ñu ko soxlaa rek mën a jàpp ne nekk suñu loxo. Kon daal ci ab tënk rek, lii mooy juróom benn point yi nga xam ne moom la ñu tànnoon, wala juróom benni barab yi ngir def fa liggéeyu toll nii. Tey it nag jublu ci rek fas yéene daal balaa màggal gee ñëw, ñëpp bu ñu ñëwee, lépp loo xam ne nekkoon na gàllankoor yu bàyyeekoo ci yu mel nii, ñu xam ko ci wàllu ndoxum naan mi, ci wàllu ndoxum taw bi, ci wàllu éclairage public bi, ci wàllu reboisement ak ci wàllu nettoiement ak ci defar yoon yi. Lii lépp nag ngir mu mën a jàppandi yéen mbokki taalibe yi, ci seen loxo la nekk, seen jaayanteeg Serigne Touba. Serigne Abibou Mbacke mi ko yëg woote ko, njëkk cee def loxoom, Touba Ca Kanam yëpp jàpp ko ci, fekk ko ci, ak mbokki taalibe yi bëree bëree bëri ñi ngi tàmbali fii di ci def seen loxo. Kon ñooñu gën a woote daal, xam ne liggéey bi leen rek moo ko tax a jóg ngir màggalu Touba 2024 mel ni ñu ko bëggee, ba nga xam ne képp koy ab murit boo ñëwee ci dëkk bi xam ne taalibe Serigne Touba yi taxaw nañ taxawaay boo xam ne lépp lu fi noonu ci ay jafe-jafe wàññeeku na bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di tallal loxo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Yal na Yàlla def ñu àgg ci jàmm, lépp luñ ci bëgg ci aw yiw Yàlla nañ ko am ci, te mu nekk mbégum Serigne Touba, te it nekk njëriñul jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu kenn ko defee lam lu mu man lu mu tuuti tuuti day mu jàgg nekk dara. Jumaay Tuubaa ji ak murit lañ ko xool, lépp luy nañ ko ak murit. Bu ñu xaar kenn ku ñu defal dara, nañ xam ne murit ñoo ko defal suñu bopp, ñoo ko wote ngi Sëriñ Tuubaa. Kon nag képp yaakaar Sëriñ Tuubaa yow naa la ci ñëw. Ku am xeer indi carrière, ku am tool boo xam carrière ba nañ ko joxe ngir Sëriñ Tuubaa ñu gas ko, ku am suuf su rafet su xam nañ ko indi ngir Sëriñ Tuubaa indi ko.
Ku am ciment indi ko, ku am fer indi ko. Ñu ngi koy wax usine yeeg ñi ko jaay, ñu Yàlla may doole ñëpp ak ñu yaakaar Sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan ci barke Seex Xaadim, képp ko def Yàlla sa yoon tey ëllëg.
Ay ca murit ci liggéey bi Sëriñ Bamba bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ñëpp taal sëñ bi ñaan. Amin. Ak Bam Tuubaa.